Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Samay mbokk jullit, man lañuy wax Samba Wade, dëkk fii ci diiwaanu New York City. Dama bëgg a share ak àdduna bi, wala sax ñi nga xam ñi ngi jokkoo ak man ci lii nga xamante ni moo di coronavirus, ñu xam ko ci COVID-19. Dama leen di won benn garab goo xam bu koy nit di fajoo, bi iznillahi, ci kàttanam, jàpp naa ni dina tane te dana wér. Mooy lii di mbante maare. Moom lay jël 7 xob ak xottu biteel, nga am ci lu tolloog 20 xob wala 20 xob ak lu teg tuuti, ak xobi limon, nga am ci lu tolloog 7 xob limon bi, nga baxal ko. Moom moo nekk nii. Ba pare di ci suuru. Ku ci suuru rek, incha Allah, bu dee da ngaa am jàngoro jii di corona, da koy dindi. Moom moo nekk nii. Ba pare di ci naan 3 fan. Ku mu dal da nga tàggoo ak moom. Moom moo nekk nii. Ñetti mbir yi nga xamante ni moom la, da nga koy baxal ba pare di ci suuru, xaaj ko tamit di ci naan. Loolu lu ñu def tajriba la, mooy expérience, ñu expérimenté ko bi iznillahi taala. Moo tax ñu koy dénk doomu aadama yi. Képp koo xamante ni da ngaa jóge ci tukki, defal sa bopp en quarantaine, ba pare ngay jël lii ma lay wax nii di ko naan ak di ci suuru. Ci kàttanu Yàlla, ci diiru 3 fan di nga tàqale ko ak jàngoro ji di COVID-19. Kon Yàlla na Yàlla defal ñépp tawfiq.